Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rasul Irada, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu keroog si jàmm jafee. Yal na Yàlla eggale ñu ci koor gi yëpp, ñu def ci li nga xam ne moom la Yàlla santaane, te lépp lu ñu fi woor Yàlla na ko Yàlla nangu bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ne day histoire Sénégal ba mu dee histoire Sénégal, ñu dugg ci wàllu ateb tubaab bi ak tey. Bu fekkee gis ngeen fi ku mel ni Ousmane Sonko mii ci ni muy doxale, ku ko ci xam na ne diw nii la daan doxale. Di ko dale ci biñ amee indépendant ak léegi, ndax gis ngeen fi leader politique buy doxale ni Ousmane Sonko di doxale? Mboolem ku fi mas a jiite parti bi da ngay wax ne bu dul man moom du keneen. Ku fi mas a jiite parti da ngay wax ne sa parti bi yow yaa ko moom. Yow booy bëree daanu fii ba fukki mandat yi, saa yoo watee ñu gañale da ngay dil siwaat, waaye doo roof keneen mukk, yow dong yaa koy anki moom. Loolu nag mel na ni xaw naa jeex. Man nag gëmuma ne dinañ gisaat beneen leader politique bu mel ne Ousmane Sonko, am mbooloo jiite ko, ñu dox sa diggante ak wate, nga nangoo puus keneen ci sa kanam ne ko ginnaaw man samay kayit baaxatul, continuer. Loolu bariwut. Ah, gis ko gis daal na ma ko woon. Man damay laaj, fekkee am na ko gis rek na ma ko woon. Première bi mu ko njëkkee def, waxuma ci dara, muy bi ko écarté ci député yi, jël ci pliant yi duggal ko. Loolu nam ca jëfe, taxaw taal otoom ànd ak mbooloom di campagnal gaa yi ba gaa yi doon ay député. Nga xam ne bari na ci sax député boo xam ne léegi yaa ngi tëggal mbagg ak gis sa bopp, te dogoon ko ne Ousmane Sonko doo doon ab député. Loolu moom ku ko waxul it ak naafeq rek la, waaye mooy li am. Bari na ci ñoo xam ne la leen fal ci campagne ab Ousmane Sonko boobu la. Loolu Sénégalais yëpp seetaan nañ ko, gis nañ ko. Ñaareel bi ñu dikkaat ci présidentielle, gaa yi génne ko, ñu samp Joomaay, gaa yi del si bëgg ko delloo si waat ci li mu wax tey ci conférence de presse bi, mu gàntal leen ne leen man dong nekkuma fi tey itam Joomaay mooy man, man maay Joomaay, kenn du fi fant, kenn du fi fanq ab wote ngir sama jëmm. Man awma maqaamaam ñu jàpp wote bi di ko fal, di ko far, di ko maam di ko toxal ngir sama jëmm. Na Joomaay continuer, mooy sama candidat, mooy sama président. Walbatikuuti ànd ak moom di campagne. Lii moom wax dëgg Yàlla damay laaj daal ku ma sa gis lu ni mel na ma ko wax. Ba Sénégal des politiques 1960 ak léegi, leader politique buy doxale ni Ousmane Sonko di doxale, ku ko ci xam na ma ko wax. Am na leader politique yoo xam ne boo leen laajee programme wala nga laaj leen projet, dañ naa la li nga xam ne moom laa bëgg a def du ma ko wax ñu sàcc ko, dama naan pat ba yéeg door koo def, ndax kooku moom daa bëgg yéeg moom dong, loolu kese la. Waaye Ousmane mi daal ni muy doxale, waxuma ne amu fi de, dama ne ku ko gis na ma wax ne diw ab leader politique la woon te nii Ousmane Sonko koy doxale la daan doxale. War a doon ab candidat, ñuy écarté la, jël ña toppoon ci yow say suppléant teg leen, nga taxaw campagne leen ba ñu falu. Nga war a tee doon ab candidat, ñu reye sa parti, sa numéro 2 dem uti beneen récépissé dugge ko ci géew bi, nga nangoo bàyyi sa parti mu niil, nga ànd ak moom jàppale ko. Nga dem ba dara desul lu dul sëgg bëre, ñu del si ne dañuy dellu si sa parti bi dootul niil, nga wàcc ci terrain bi nga lànk ne defuma ko, moom mi xasal ne acca na moom na ko doon ñu continuer.
Dinaa ko jàppale ba mel ni man mii maay moom, moom mooy man, te mi ngi koy Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Li muy def nii moo ko teere. Man nag duma ab politicien, waaye daal maa ngi laaj ko sama kàddu egsi ci yow, ku ci mas a gis leader bu mel ni Ousmane Sonko, nga ne ma diw daal ni Ousmane Sonko la mel. Bu dee am na, man nag dama ko gisut. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, xam naa ne day sëriñ bi nga xam ne mooy wax de, am na ci lu ma ànd ak lu ma àndul ci ay waxam. Maanaam koo xam ne dafa takk soxna, soxna si nekk ab guinéen, wala mu takk soxna, soxna si nekk ab mauritanien, mu wëlbatiku di laaj baat ci Sénégal, jigéen ji ko wateel am na lum ci teg. Loolu mu ci teg nag mooy doom ju bàyyam tokkul ndeyam ba mu koy moom, ñun moom la ñuy wax loolu, moom la ñuy wax doom jooju. Waaye daal xam naa ne ku ñu mee takk jabaru tubaab daal ba noppi ñëw Afrique bëgg a falu, boo ko ñemee waa Afrique, waaye bu la leen war buñ ko defee moom sax sax du ko xalaat sax, da nga naan su ma ko defee kenn du ma wateel. Africain yi nag ñoo xamagul seen bopp rek, waaye bu ñu xamee seen bopp, ku fi dem ba bitim réew daal takk fa jabaru tubaab indi moom, wax dëgg Yàlla mën nañoo fexe rek ba nga bañ a toog ci réew mi, ndax lu fanaan ci yow yendu ji Europe, lu yendu ci yow fanaan yi Europe. Sëriñ Abo, maa ngi lay nuyu di la sa jàmm ak sa jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk la ci jàmm. Yal Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Waaw, lii Mollah Morgun di wax de mooy dëgg. Ndakaaru rek du am réew, du réew mi. Xëy na nag réewu taax yu mag yi moom ku wateel moom doo neex a gañe, waaye daal àll bi moom da di ba tey dañoo yor jikkoy sénégalais yu njëkk ya. Ñoom boo leen yëgul ñu gis seen bopp, boo leen yëgul rek ñu gis seen bopp. Ba tax na liñ fi woote ci Ndakaaru ci coow ak ab campagne ci heure boo xam ne sax booba du woon heure campagne. Buñ demee ba heure campagne jot nag, war nañoo mën a tas dugg ci àll bi nga xam ne daawuñu fa dem. Bi ñuy defit nemmeeku tuur dañ leen a freiné, ndax nanguwuñu ñu dugg ci àll bi, te xam nañ ne àll bi it ay waatekat dafa nekk. Waaye nëgg ne waroon naa fekk ñoom ñu ngi ci biir àll bi, dem ci dëkk yi tasaaroo, bañ a dankaloo Ndakaaru rek, diggante Ndakaaru ak Ziguinchor rek moom ak Touba, te Touba sax doo fa dugg, Mbàkke ngay yem, coolu ne comboy. Loolu rek mënul tax dara sotti. Il faut ñu dugg ci terrain bi de. Sénégal yaatu na te bari na mbooloo. Sénégal yaatu na, Sénégal bari na mbooloo. Kon ku ko bëgg a jot doo ko dàkk rek centre ville, il faut nga dem ci àll bi.